Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi écurie Dóor Dóoraat seet si ki nga xamante ni mooy Zoss. Zoss nag borom Dóor Dóoraat, borom soos soosaat, borom capp cappaat. Tey moom lañ seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm diggam ak Ada Fass. Parce que combat bi par surprise la taxawee. Zoss doon nañ dégg digganteem ak moom Moussa Ndoye. Zoss pare woon na, Moussa Ndoye pare woon, mu desoon ci promoteur yi. Am na promoteur yoo xamante sax doon nañ ci dox ba ñuy amoon yaakaar ne combat bi dina taxaw, mais ñu jékki-jékki rek par surprise jékki-jékki gis ménager yi di signé combat Zoss Ada Fass. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Zoss, nuyu naa la.
Oui, maa lay fay Ouzin, maa ngi sant Yàlla wër a wër, jul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, sant sama yaay, sant waajuru ñëpp. Sama papa yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bépp képp ku papaam génn àdduna. Sama yaay yàlla na Yàlla guddal ay fanam, wér ay cëram. Képp sa yaay ak sa papa des fii, Yàlla sunu borom may leen gudd fanam, wér, ñu gunge ñu ba si kanam. Waaw, di sant nag waa Cambérène bu wër a wër. Waaw, sant waa Parcelles 1 ba 26, cité Fadia, Nations Unies, cité Douane. Vraiment ñu ñëpp ñu seq nii xamante ne Soprim. Waaw, di bëggee aussi waa équipe Dóor Dóoraat bu wér a wér. Waaw, di sant sama sëñ Moussa Nawel bu wér a wér. Waaw, di bëggee sëñ Modou Xabaan bu wér a wér, Mbacke bu Falilu, sëñ Abdou Karim, sëñ Cheikh Oumy Mbacke ak bépp nga ma kilifa bi ñuy bàyyi xel fukki pencum Dakar yëpp. Waaw, sama mbokku lébu yi, waaw, Wakaam, waaw, waa Yoof, Ngor, vraiment di bëggee gaa yëpp, sama fan si nekk Medina ñëpp. Waaw, di bëggee sama fan di nekk ba Fass. Waaw, man maay Zosu Ndakaaru, Zosu Sénégal, Zosu monde entier. Waaw, Zosu ñëpp. Voilà, di bëggee nag vraiment waa axlul bayti rasul. Waaw, sama shérif yi. Waaw, di ñaanal xalifa généraux yi, yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñu gunge ñu ba si kanam ñoom tamit. Waaw, di sant Ibou Seyni Thiawlaay. Waaw, ñu ngi yeewoo ci keppaaru maam Limaamu Laay fii, wax dëgg Yàlla. Waaw, di bëggee ñoom sëñ Bas gaa yëpp. Waaw, seen sëriñ yëpp ñoom Baye Daam. Vraiment Cambérène dañu sonn si ñun, sawaay sonn nañ ci ñun torop. Waaw, amuñ lu dul Cambérène ñun. Billaay walaay taalaay. Waaw, di bëggee booy nag, sonn nañ ci combat bi torop te combat bi demagul fenn. Waaw, booy yi combat xale la, booy yi dañu engagé wu ci combat bi, Ouzin, dañu engagé wu torop.
Mais man li ma xaw a jaaxal mooy Zoss yi fi kaan la def, mais léegi Zoss yi fi mbër lay def, day woote te commencé guñ sax, mais yaa ngi commencé di woote di sant gërëm.
Waaw, damay soog a dem, mën naa ne loolu ñu bëri ñu ma koy wax. Xëy na nag xaw ma lan la woon daal, mais moment bi damaa nekk mbër, damaa nekk mbër quoi. Waaw, dama doon bëree, nekkoon bëreekat nii, xam nga gañ sa moonin, mais nii nii dama nekk mbër quoi.
Mais moment bi nit ñi jàppee ne Zoss day bàyyi làmb, moment boobu la Zoss commencé def yëfu mbër, parce que entraînement yi ni ma gisee nga teg ko ci yoon te combat bi ñëwagul. Lan mooy problème bi? Adversaire bee tollu noonu wala wax ji la wala booy yi topp sa gannaaw, lan mooy problème bi?
Ah, entraînement yi sax moom xam nga demagul fenn sax, dañuy soo commencé rek xam nga. Mais juste que xam nga man dama yàgg ci yoon bi quoi. Dañ naan booy ay booy lañ, xam nga dañoo ne ci yoon, d'accord, mais man mi nga xamante ne maa ne ci yoon ba léegi egguma nag.
Non, li ma jaaxal mooy su ma la wooyee nga ne maa ngi din, su ma la wooyee nga ne maa ngi saal, su ma la wooyee nga ne maa ngi école ba. Lan la combat bi moo toll noonu wala Ada Fass moo la commencé kii te demaguloo fenn?
Non, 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 du loolu sax. Combat bi da ngay maintien rek, ngay maintien. Combat bu amagul date moom xam nga da ngay maintien rek, ci maintien laa nekk quoi, comprendre nga.
Xam nga mu nekk nag, xam nga, combat la quoi, comme combat yi, combat ma respecté la. Comprendre nga, Ada Fass mbër la, champion la, donc moo tax ma jël ko, voilà.
Non, balaa nga ñëw ci jël bi sax, da nga doon wax sa diggante ak Moussa Ndoye. Buñ la tuddalee Ada Fass, doo bëgg a wax ci moom, da nga ko doon sous-estimer wala boog bugguloo yëkkati turam di ci teg yenn wax yi. Moment bi leen maa ngi nuyu Fadam bu baax a baax, suma mag la. Moment bi mu leen boolee live bi, wax yi mu la wax moo la poussé à ce que nga jël ko wala?
Waaw, xam nga man sama objectif nekkul woon bëre ak Ada Fass. Moussa Ndoye la woon. Comprendre nga? Mais affaire bi man nu mu taxee sax daf ma jaaxal, ndax combat bi muy taxaw fekkuma sax Dakar. Voilà, fekk na ma voyagé. Gars yi woo ma, xam nga ne promoteur yi woote nañ waa Jàmbaar Production, di saluer encore une fois Papa Sow. Bi nga xamante ne xam nga def na ci rôle bu liggéey bu nice aussi. Mooy nag nekk sunu frère, sunu jantal frère, barke alxuraan, yàlla na ko yàlla may jàmm, may gudd fan a wér gu yaram, may ko wér gi wér bu baax a baax. Te papa nit ku baax la, wax dëgg yàlla, li ko booy yi seedal yëpp ci moom la nekk. Voilà, ak Mansour xamante guñ, mais vraiment maa ngi dégg seen geste yi, xam nga, nice quoi. Waa jàmbaar yëpp ak alxuraan maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, ay nit yu baax a fa nekk, xam nga, te ñu ngi pare ay affaire rëy ak ñoom. Jumelage bu rëy vraiment, job ak gars yi, xam nga, écurie yëpp jow, écurie Moussa Dioum, écurie Cambérène, écurie Rock Énergie. Rock Énergie ma dene maa ko sanc, sama kër laa ko sancee, xam nga, kenn ëppale wu ma fa. Donc parcelle benn la daal. Donc kon loolu moo ñu war quoi, xam nga, nekk benn mbooloo, comprendre, mbooloo mooy di bëggee Père Ba aussi, gisante guñu, mais maa ngi dégg turam, maa ngi dégg, waaw, xam naa ne la ñuy wax si moom ci mbaax, xam naa ne mi ngi si moom. Kon suñu borom yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, yàlla na am wér wér wér, voilà.
Mais bi nga waxtaanee ak Ada Fass, di ko wax na ko mbër bu cher laay bëril, mbër bu am cachet, bu am tur, mu la naan la bi ngay laal million boobu man xalaatu gu ma bëri ngeen xas-xas loo moment boobu jàppoon nga ne sa combat yaa kii war naa mën a taxaw.
Non, loolu xam nga Fadam moo keneen yooyu rek, kan Fadam moom mooy loolu.
Dafa doy waar de.
Dafa doy waar quoi, man Fadam loolu Instagram waxante woon loolu.
Li ngeen waxante woon?
Non, dama ne dama lay invité Moussa Ndoye.
Ah, Moussa Ndoye la la wax.
Wër na yàlla, billaahi. May wax ba si yàgg.
Surprise la ñëwee.
Gis nga bi Ada Fass ma ne ko yow léegi comme yow intéressé ma génnal fii live bi, parce que instant boobu noonu calculé moo ne moom mooy dugg si live bi. Man pour man xam Moussa Ndoye ba affaire bi jeex, Moussa Ndoye duggul quoi. Après ma ne waaw Fadam ne ko li ngay def pour lan la, mu ne non woon Moussa Ndoye, Moussa Ndoye nangul dugg, xaw ma lan kër rek. Ma ne ko ah, en tout cas dee na waa daal am na te ñoom ak ñoom Fallou Ndiaye yëpp Ada Fass lañ ma doon jéem wax, ma ne non jëluma ko. Dañuy dem ba ci biir nag ñoom ñëpp kay gaa yëpp kay xam nga wax nañ ba sonn, ma ne après par la suite ñu forcé ko. Waaw, seerul nag, seeroo. Ada Fass seeroo. Seerul de.
Loolu li mu la wax nee na stade bi moo koy duy ba mu fees.
Waaye yow dégg nga li ma nar a mobiliser xajul ci naru xaj ci stade bi. Combat bi nii dañ ci am mobilisation bu rëy buñ nar a def, war na yàlla. Booy dañ pare de. Booy xoolal pare nañ pour jënd sa seen bopp.
Mais nag waa Fass miin nañu la de Zoss, ndax bëgg nga faak nu mu tuddee Papa Sow mu nekk Fass, waa Fass andi ko la nga fa jëlee neexu la sa diggante ak Ada Fass mu nekk xale.
Moom rek laa bëreel Fass.
Balla Diouf.
Waaw, da ngay wax nga wax kenn nopp yow vrai defa yaa nga.
Non, dama koo fàtte xel.
Waaw, fàtte woo ko de. Del wax jël lim lu baax bàyyi ñun miin nañ Fass. Loolu du problème. Te Fass yi bokkul de, Fass bee mooy équipe bu mag bi, bii bennoo bi la.
Waaw, mais bennoo bi est-ce que ëpp doole jamono?
Non, ban ëpp doole?
Bennoo bi mafia bi mu àndal.
Déedéet, ëpp mu ëppee doole Fass bu mag bi rek.
Te Ada nag dafa mer. Ada
Fass bu mag boobu nga xamante ne ñun sax dañoo rêve dafa bëre. Loolu Fass bu mag bi la nag bokkul.
Mais bu ñuy ñëw waa Fass mag bi ñoo leen andi. Parce que combat bi passé gis nañ
Non, ah d'accord, loolu lépp dëgg la, mais du benn ba léegi. Te même bu dee benn sax man keeruma loolu, you know. Ñun keeruñu ay Fass bennoo ak Fass ñaaroo. Loolu xoolal nit ki du moom mooy dugg si géew gi, gars yi duñ dugg, gunge yi ci buntu bi la ñuy yem.
Mais Zoss ak tàkkusaan yi ngi fi bëri ak fi nga tegoon sa bët moment bii nga wàcc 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 ba boo yi nga xamante ni xalaatoo woon bëri ak ñoom nga war a daje ak ñoom, combat bi lan la la war a mën a jaral?
Waaw, moo tax mu war ma jaral lu bëri parce que reculer pour mieux sauter, xam nga ñoom booy la ñu ngi ci yoon ba léegi. Comprendre, amuñu pression, mais man maa am pression, man mi nga xamante ne xoolal ma wàcc di bëri ay booy. Yaa ngi dégg? Te moo tax ma war wane sama bopp, convaincre sama bopp, wane sama bopp ci làmb. Waaw, combat làmb ñu may intéressé la wax dëgg yàlla. Nekkul combat boo xamante ne xam nga mu si dugg nii rek, billaay walaay. Te bii yàlla na yàlla Zoss ñëw.
Loolu laa ñaan Yàlla, Zoss ñëw, Zoss tëgg ñëw.
Zoss moo daan ñëw su combat yi passé. Lan nga tuddee Zoss ñëw?
Zoss ñëw, xam nga lu ma la wax keroog Beuz, keroog Beuz wax na ko, nee na Zoss Alioune Seye 2 Zoss ñëwul. Loolu dégg-dégg la laaj.
Mais lan moo manqué woon bés boobu?
Non, xam nga rek gars yi, xam nga rek souvent mu am affaire yi fi nekkoon yoo xamante ne ñoo doon yàq bagage yi, xam nga. Mais suñu borom gëm nañu, suñu borom faxas na lépp. Waaw, mu toll nii moo tax ma defoon reculer pour mieux sauter, moo tax ma dawoon génn carrément defarwaat. Voilà, pour gars yi fàtte woon ma ci làmb sax, ma mën a ñëwaat ak force. Noonu laa doon def, mais instant bi gëm naa ne
gisee nii, kon ni ma la gisee nii, mën nañoo jàpp ne Zoss bi daan gis 2007, 2006, mën nañoo xaaraat Zoss boobu moment.
Waaw, bu ko gën a soxor sax laay wax, bu ko gën a soxor, ndax boobu xam nga doole bi sax demul noonu, mais instant bi bëgg naa liggéey doole bu bëri, ndax boobu dama tuuti woon, dama nekkoon xale. Voilà, mais ak majorité bi nii actuellement, xam nga majeur naa quoi, pour vraiment pour mën a accéder si sama objectif ci làmb. Waaw, moment bii làmb man maa bëgg a mbëree fu mu toll nii, nekk mbër mbëree di foo ma foo ma fekk may njug ci mbedd yi, mbër original quoi.
Xajam.
Xajam.
Mais dama gis grand contre petit yi fi jot am yëpp, grand yi dañoo ñàkk.
Non, grand contre moom mi ñoom ñi ngi soo xam grand, man maa ko njëkkee, maa ko njëkkee.
Waaw, sa diggante guy gi.
Waaw, guy gi moo koy daan, ñu ne grand contre petit la woon. Yaa ngi dégg, yàgg na sama diggante ak Boy Niang, grand contre petit la woon. Man dama miin naa lool te yaan fay grand contre petit la woon, miin naa lool.
Mais est-ce que ñooñu ak Ada Fass benn lañu? Parce que nag Ada Fass bi waxantee dëgg, am na ay qualité yu bari yoo xamante ne moo ngi ci moom. Yu ci bari da koy maye, te ku ko jël li mu bëgg a def da koy def.
Waaw, d'accord, waxuma la benn yow duñu benn de, mais xam nga ne guy gi bi mu toll si digg ndëndam man ëpp na Ada Fass ñaari doole ñaari yoon. Xam nga lu ma la wax baax. Tidiane Faye bi ñuy prise gars yi ah di dof fii la jaar. Boo ñaa ba léegi nii doolem ku ne xam na ne mbër bu liggéey la. Loolu dara ci làmb, dañ liggéey rek ba jour ba.
Mais Zoss boobu ñu daan tasal, coono yi mu daan daj, est-ce que mën na koo daj ci combat?
Waaw, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg, daj coono yu metti, waaw, pour mën a vraiment am victoire ci làmb bi. Et puis di lancer waale kii bi appel ci stade bi. Voilà, nekk na lu metti ñu ni nag, comprendre nga. Xam nga di ci masawu waa CNG parce que metti na quoi. Xam nga chaise yi ñu damm noonu di ko xaañaate, et puis ñu ngi ci gaañ nit ñi quoi. Chaise yi ñu ci gaañ bari na trop. Voilà, chaque jour ñu damm chaise, ñu defaraat, gars yi dammaat, xam nga. Et puis wanewul benn image bu rafet ci làmb quoi. Te ñun mérité wuñ loolu quoi. Il est temps, parce que chaque jour ñu ngi ut nu ñuy yàqee deru mbër. Comprendre nga, tey buñ la warul ñu leen may loolu. Voilà, mais comme demee na nii, man ci li mu si sama xalaat bopp, maa ngi koy lancer waat appel le président Bira Sène, nga xamante ne xam nga sama mbokku séeréer la, xam nga la. Waaw, su ma sañoon daal ah, sëy bu ñu damm comme ñoom loolu la ñu mérité, ñu jël denc. Bu ñu ñëwee ba bu ba gisuñu chaise bu ñu damm, ñu toog ci dër bi.
Pourtant solution la.
Non, lu leer laa la, parce que buñ ko deful day gën a yàq suñu der, xam nga, gën ñu utal ay baara ci ay sponsor yooyu. Te sponsor yi ay loolu rek la ñuy xaar, yenn sponsor yi surtout.
Ñi téye seen loxo dañoo bëgg mu ñaaw.
Dañu bëgg mu ñaaw, surtout défaillant yi. Xam nga dañu war a bàyyi ñëw sponsorisé, mais lu ndaw loolu ñu wut ne way ñu ngi nii, yaa ngi dégg, nañu bàyyi booy yi bu ñu kenn ku fi damm siège sànni, ah ñi jël siège ñenn mën nañ sax démonter siège yi, démonter leen ko denc ko. Xam nga njaay ñu toog ci kii bi nu mu tudd te dër bi, ku ne li météo gis nga àdduna, ku ne loo météo loolu ngay am. Yow ñi la defar siège bu nice nga war ci toog, nga koy damm di sànni, soo boo ñëwee doo am foo toog. Est-ce que logique na? Na leen bàyyi ñu damm ko bu mu jeex, ndax boo xoolee ci kaw rek ñooy damm. Tu comprends? Mais ci suuf en rouge là, ñoom du ñu damm. Waaw, dañuy bàyyi ñi nga xamante ne damm nañ seen chaise. Aja laay way dañoo pare. Gars yi bu ñu fi ñu damm noonu te gis même damm bi daa am côté. Daa am ñu nekk côté naaj bi noonu foofu noonu, ñooñu tamit ñooy damm affaire daal dafa bizarre quoi.
Doy na waar daal.
Waaw, xaw ma yan façon nit lañ noonu, mais li ñuy def baaxul.
Léegi dafa am benn question boo xamante ni nii dañ ma ko yóbbante, ñi dëkk Parcelles fii ñoo ma ko yóbbante. Parce que ñu ci bëri nee nañ combat bi dafa war a nekk combat waa Parcelles, waru nekk combat waa Dóor dóoraat. Su ma nee Parcelles mooy 1 ba 26. Dafa am ku ne ma su ma demee dama bëgg soo demee nga laajal ma Zoss Li ñuy xaar ci mbëru Pikine yi, di ko xaar ci mbëru Géejawaay yi, à ce que Zoss am combat, dem équipe Rock Énergie entraîné fa, wala dem Jàmbaar entraîné fa, wala dem Parcelles Mbooloo entraîné fa. Pourquoi pas Zoss def loolu? Soo demee nga laajal ma ko, est-ce que mën nañoo xaar ci moom combat bi Zoss am taxawaay bi mel noonu, wala waa Rock Énergie jóge fa ñëw fii, wala waa Jàmbaar jóge fa ñëw fii, jaxasoo boobu bi ñuy gis yeneen yi, est-ce que mën nañ koo xaar ci Zoss ci combat bi? Yóbbante la na bu ñu ma yóbbante.
Mais loolu xam moom laa njëkk a wax.
Waaw, non, mais yóbbante la faaw ma yeggali.
D'accord, bu doon nag ma ko conseillé sax ma def ko à la rigueur, mais bi ñu commencé interview loolu laa la wax.
Non, dama koy tëjee, xaw ma ne woon na yow di nga ko wax.
Ah.
Léegi ñëwal ci question bi rek.
Non, loolu du question, loolu moom laa préparé, moo tax ma wax la ko balaa nga ma ko.
Lan nga préparé?
Déggoo la ma la.
Déedéet.
Mooy di gën a saafante sama diggante ak nit ñi, xam nga, ci écrit du moins. Te man su ma demul si écrit, c'est parce que sama temps moom ko mayul rek, mais du dara. Xam nga, di voyager, di nekk ci ay yenn business, loolu rek la. Xam nga, yenn saa yi moo tooñanteeg Modou ne ko suba naa ñëw contact, mu ne ma amoo jot. Xam nga, loolu la may mbalage, amoo jot, loolu la. Mais fii ñëpp benn lañ loolu avant.
Est-ce que combat bi mën nañ koo xaar ci Zoss? Di ko Xam nga des fois, non, defal ndànk rek Zoss, xam nga des fois nga gis fo.
Loolu laa la wax, Ousseyn, depuis. Lu ko dal. Yow bi ñuy commencé loolu laa ubbee, nga ma koy forcé waat ni mel ni man. Ubbeewu ma ko.
Mais leeru sama bopp moo.
Leer na sa bopp, yow ngay teg xel nga ne ma neew sa bopp. Leer na sa bopp, leer nga ci bëgg a géem mooy doo fi amee. Ko wax naa ko ci commencement bi, loolu kenn du ma conseillé, maa ko décidé. Commencement interview bi loolu laa njëkk a wax.
Mën nañoo xaar Zoss xëy suba gis ko Rock Énergie.
Mooy doo bàyyi, loolu laa ko ubbee, Ousseyn. Loolu laa ubbee. Loolu laa ubbee, loolu laa ubbee.
Non, ay Père Ba la fi nuyu, ay Mansour Ba, ay Papa Sow, ñooñu laa
Kon kii déglu yow, xanaa doo xool, xanaa doo déglu. Waaw, day déglu de.
Lan ngay wax waa Parcelles ci combat bi?
Non, union rek mooy li ma wax sànq au commencement rek, union, c'est l'union qui fait la force. Voilà, di leen ñaanal Yàlla rek, xam nga, ñi feebar Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Voilà, ñi am nekk si naqar Yàlla na si Yàlla génne, ñi ne si xam nga ay tolof tolof Yàlla na Yàlla génne si ñëpp tolof tolof yi, Yàlla ubbi buntu xéewal yi. Voilà, ñi ne si prison bi tamit Yàlla suñu borom génnee na si jàmm. Vraiment di bëggee, xam nga, di ziar, di màggal ñëpp rek, parce que di wax tamit, xam nga, man nii rek laa quoi, mën naa juum, xam nga, su ma juumee tamit ci yenn affaires yi, parole wala dara, maa ngi jégalu wér a wér. Voilà, di wax ne aussi sama adversaire champion la, xam nga.
Yaa moom ku dàq bëre?
Non, maa dàq bëre Sénégal. Sénégal moom maa fi dàq bëre.
Yaa dàq bëre Sénégal?
Sénégal lu mu daj ci mbër yi bokk, ci mbër yi maa ngi dàq bëre. Sama bëre feeñagul nag, ndax ku ma jàpp kele ma lay daane ak kele beneen di bokk.
Noonu la nga daane Ada Noonu la nga daane Ada Fass.
Ay champion. Waaw, du ma nar a daane ba bés ba rek, du ma ko wax fii nag.
Nee nga comme que nee nga waxuma man waxuma ko moom, comme que nee na mooy daan, naka nga nar a daane Ada Fass?
Kan mooy daan?
Xamuma.
Mooy Yàlla moo xam kii daan, mais Yàlla na Yàlla may ndam rek, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ëpp doole bés ba.
Dooleem naa ko liggéey moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla naa ëpp doole tamit. Fii Yàllaa fi ne, moom laay ñaan.
Lan nga koy wax? Parce que nag dafa voyagé woon bay doog a ñëw.
Waaye man voyage, seen voyage yi coro curux curux yooyu, voyage yi ginnaaw yooyu, booy sama rek yamal yow. Non, kii fii la yow koy.
Naa dañuy Ada Fass rek la ñuy topp.
Waaye Ada Fass kenn topp ko. Ada Fass si Medina sax maa ko ëpp supporter foofu. Dama taalal micro yi foofu. Leer laa la foofu, maa ko ëpp supporter foofu Medina. Fa sama man Zoss international la, l'international, monde entier, déggoo ko. Maa fi njëkk wax monde entier.
Simeeku.
Baaku sumeeku, baaku bees.
Mais Ada nag dafa mel da lay toppandoo, parce que bi ma gisee mu simeeku topp mbedd yi ak Zoss ñëw dugg ci stade bi simeeku sànni yëre bi seen bi.
Ana dégg lu mu la wax keroog, nee na Zoss lañ ko doon woowee, waaye moom nag dafa ëppal de.
Dafa ëppal.
Dafa ëppal de moom kay, saay dof la quoi, dof dëgg la.
Ba day roy ba dàq.
Non, dafa sadik, mais noonu la, champion la nag. Ba bés ba rek nañ ci dem.
Boo amoon kàddu yu mujj la.
Waaw, kàddu yi mujj moom Yàlla na ci Yàlla musal. Dañuy wax nii rek waaw tëj waaw.
moo tax
Instant bi kay gain li wax mooy bëggee gars yi rek Ousseyn, suba am na gain.
Leer na dafa leer. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal, ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp Nangul ko ko mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Njaay bu yegsee amateur yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag, boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat, Ramdan Junior ak 55. Troisième combat, doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat, Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat, Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat, Nes 2 ak Marodi. Septième combat, Carrière 2 ak Zilo.